Internetu Rio Plus, salaamaaleykum suñuy fidèle téléspectateur, ñu ngi leen di nuyu saa su ne di safoo seen i bëgg ak wóoluteeg Rio Plus. Rio Plus nag tey dafa indi leneen ak feneen. Ñu ngi fi nga xam ne mooy Arafat. Waaw, Arafat nag, macha Allah, ñu fas yéene toog ak Sadio moom mi xamante ne daa am lu ko dal ci doomam. Ñu daal di koy jox micro bi rek mu daal di waxtaan ak suñu mbokku internet balaa ñuy tàmbalee waxtaan bi. Sadio, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa la Boubacar, sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Ah, man de sama doom ji moom, boo ma ci laajee damay sawar pour wax, ndax feebar bi metti na. Mën naa ne depuis daaw jéeg mi ngi tëdd benn place rek, ni mu tëddee ni lay tëddee, lépp fi mu tëdd laa koy defee. Entré woon na nag pédiatrie bu jëm ñaajo, am na fa 2 mois 15 jours. Heure bi daaw maa ngi fa, ñoom ñoo sonn génnee ko, ndax def na scanner, def analyse, def na lu ne, ordonnance yaa ngi. Dama fere fere ba amatuma lu ma fere, mënatuma liggéey, ma toog di ñaan nag ndimbal, ku ma dimbali rek te Yàlla tax ma faj sama doom ji, ndax aw ma doole, aw ma moyen, aw ma ku ma jàppale. Soxla naa daal ku ma jàppale, di oo autorité yi nekk Tëngéej yëpp ñu jàppale ma sama doom ji ma faj ko, ndax xale bu ma amaloon njariñ la, mu xale bu ma amaloon njariñ la. Daan jàngi, tutee bu wàccee mu defal ma sama liggéey ci kër gi. Yàlla nag mooy tege nattu, te kum ko teg danga koy nangu. Dëgg la, xale laa, aw ma wéeruwaay, mais nangu naa ko ci jaamu Yàlla, ndax ñi ay moomin rek lañ, xamuñu dara. May ñaan nag képp ku ma mën a jàppale mu jàppale ma te Yàlla tax, ndax aw ma doole comme ni ma ko waxee, ndax sa waajur taxawul, soo amee lu la metti dina gën a metti, ndax rongoñu doom toxee yaay moo koy fomp, te man gisuma sama yaay. Kon Yàlla def na man ma gis sama njaboot, Yàlla teel ma dénk njaboot, ndax dama teel a sëy. Yàlla teel ma dénk njaboot, ma teel a tamit jóge ci sëy, nekk xale di liggéey di ñëw, lu ma am maa ko amal sama bopp, lu ma am maa ko amal sama bopp, teg si yor sama njaboot, di leen fayal ñu jàng. Xaw ma doole, soxla daal ku ma dimbali. Lii metti sama xol bi man doog maa ko xam, waaye nag ay jooy faju ko. May ñaan si Yàlla rek mu teggil ma ko, moom mi ko teg xëj na mën na ma ko teggil. Di ñaan rek autorité yi ku mu mën a dimbali rek te Yàlla tax, soxla daal ndimbal dëgg.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi Sadio, xale bi moom ñaata at la am?
Xale bi am na 11 ans, waaw.
Léegi lii kañ la ko dal?
Lii depuis daaw jéeg, depuis daaw jéeg la ko dal, ndax da daan jàngi ñëw ni ma sama wet gi day mitti, daa am lu ciy dox, forooteel ma ko, mu forooteel ko ka. Bu nelawee tëdd nelaw, mu ne ko juga, danga bëgg ay nelaw yu bëccëg te wóorul. Mu jóg. Bi may liggéey damay fekk fi ma liggéey, yaay sama bopp day metti, mu tëdd. Ñu dem hôpitalu Castor, jël na fa biteel, jël fa ay rajo yëpp. Ñu ñëwaat si kër gi, ñu toogaat quelque temps mu daaneel ko. Ñu ne wàllum rawaan la ak yooyu, ñu tëppa tëppal def. Jour biñ ko yóbbu hôpital fii ay 18 heures muy wàccu deret, ñu yóbbu dem hôpital fee Youssou Mbargane, ñu ne ñu directement jam ñaajo. Biñ demee jam ñaajo, ñu ne directement Fann pour def scanner. Li ma dajale woon ak samay mbokk yëpp ñu def ko ci 2 fan, teg na 3 fan di dem Fann def scanner. Sonn na nag lool, ndax boo xoolee cëram yi benn doxul, tànkam bi mënul banku ni mu taale nii lay taale, bii moom boo ko laalee mooy génn àdduna, mooy yuux. Waaw, bii daal moom mooy mënul sax tàlli normal, loxo bi tam noonu mënul banku, nii rek lay def, mënul toog, mënul taxaw, mënul dox. Su ma bëggee mu toog ci sérieux bee laa koy teg mu toog, mu mën a génn ci nit ñi. Waaw, ndax bu tëddee nii rek feebar bi mën na bañ a sax wàññeeku. Moo tax ma koy teg ci chaise bi pour génn ko ci biti mu toog ci nit ñi. Soxla daal ndimbal wax dëgg Yàlla.
Ban classe la doon def?
Dem na quatrième la daan def. Waaw, mais ku am expérience ci jàng la, ba pare da koo bëgg, ndax bu ma bu nee sama bopp day mitti, ma ne ko toogal, mu ne ma damay jàngi, ma xam ne ku bëgg a jàng la, te ku ma ci jàppale ba mu retourné waat ci jàngam, man loolu laa bëgg te Yàlla rek tax.
Bi nga demee ci hôpital yi, ñoom lan lañ la bi ñu gisee feebar bi, gis nañ ko wala?
Njëkkee def scanner, gisuñu dara. Ñu newaat Fann, dem 6 heures du matin, ñu dem Fann, ñëw, ñu ne gisuñu dara. Ñu defaatee scanner, lañ ne bopp bi dafa xaw a am ay taab ci biir, fa mel ni genre tuberculose la, moom lañu wax ne moom la amee. Waaw, te nekk di faj, mais ñoom daal ñoo sonn ba génnee ko, ndax xale bi dafa yàgg na fa 2 mois 15 jours ba tey dara. May sàkku nag ndimbal, ndax hôpital Diamniadio maa ngi fa bàyyi valeur 432 000 bu ma leen war a fay. Sama carte d'identité laa fa bàyyi. Waaw, ndax boobu ba léegi aw ma, ndax dañ na ma woon boo génnee loo am nga ñëw dugal, mais amoo, ndax loo am war ka mën a fajee sa doom. Damay jënd couche, damay jënd ay fonde wala saa ma toggal ka xale yi. Yeneen yi, sama ñeneen ñaari doom yi dañuy xëy ndékki. Keneen ki sax jàngam dafa yàqu, ndax temps yi mu école di ubbi maa nga hôpital ba, aw ma inscription am tardé. Waaw, loolu moo tax.
Léegi xale bi moom am na waajuram bu góor?
Waajuram bu góor moo ngi fii Camp Marchand. Depuis feebar bi yëg na ko. Commencement bi ñuy dem Youssou Mbargane la ko rakkam woo, nekk ñu ngi Youssou Mbargane, mu ne moo ngi ñëw, ñëwul ba niñ demee Diamniadio ba léegi ma lay waxee nii, dëgg fi tànkam seet ko. Am na nag ñu fa jotoon a dem, samay mbokk, pour wax ak moom, mais fekkuñu ko fa. Ay parents am lañ waxal, te ba tey ñëwul. Man jëloon naa numéro am, ndax sama benn xarit moo ne ma wax naa ak moom, nee na bàyyi dina bàyyi lépp lu mu jàppoon ñëw, essayel nga woo ko. Man tam ma woo ko, ma expliqué ko, mu ne ma da doon xaar man ma wax ko. Ma ne ko waaye waroo xaar ma yëgal la, ndax sa doom la, ñoo ko bokk jur. Comme sama sa rakk wax na la te fu ñu dem ump la. Nit boo bokkee, boo ko juree, waroo xaar ku la yëgal. Waaw, ñu war a Yàlla def ñu war a dem ginnaaw Pout, dëkku séeréer bu ne foofu, bu ñu fa yebaloon, ma war a louer oto aller retour 12 500. Aw ma. Ma ne ko woo ko, comme yor nga oto, kaay yóbbu ma. Mu ne oto mënul dem ba foofu. Ma ne ko léegi doo ma envoyé lu ma duggee oto? Mu ne ma wax naa la envoyé. Sànq ba léegi Yàlla dimbali nag, am ñu ma ñëw seet si, jox ma xaalis, ma loué si oto 12 500 aller retour, jóg 7 heures du matin yóbbu ko. De la heure bii ñu fekk na ñibbisi na, waaw.
Affaire bi mu ko njëkkee daaneel, bu mu ko njëkkee daaneel, dafa jékki-jékki rek daanu, mënatul, cër yi daal di lii wala?
Lii ba ñu nekk hôpital sax cër yi melul nii. Bi ñu nekk hôpital boobu cër yi doon na dox. Waaw, ñu nekk hôpital boobu cër yi doon na dox.
Hôpital nga demagum?
Ñaari hôpital laa demagul woon, muy jëkk Oussou Mbargane bi ma jëkke ak hôpitalu géej fa laa mujje. Ñoom daal biñ ma génnee ba léegi maa ngi fi toog ak moom. Waaw, doon suivre tamit garabu olof si laa nekkoon. Comme hôpital bi def na fa 2 mois 15 jours, taxul mu kii, ma ne naa si rax olof gi ba xam si laa si doon boole nag garabu olof yi pour di ko si faj ba xam.
Duggee si garab olof yi, am na loo sentir?
Waaw, depuis ma dugg ci garabu olof yi am naa lu ma sentir, ndax daawul wax, daawul wax te gis-gisam leerul woon, daawul wax te gis-gisam leerul woon. Te léegi mi ngi wax li mu bëgg, mu ngi koy wax, mu ngi wax lu mu bëgg. Te loxoom bi sax melul woon nii, conc bi daa gënoon a néewi, yax bi gën a génne. Mais bi ma commencé ci olof gi daal, gis naa ne mi ngi am changement, waaw. Gañ Siri Jeng, waaw. Way juróom bu góor mu ngi tudd Mama Jeng.
Ay ordonnance yu bëri yi, am na yoo xam ne fayoo ko, am na yoo xamante ne maa ngi si gis sax ay restant yoo xamante ne fayoo boo ko. Est-ce que loolu tamit du empêcher kii jàng?
Loolu du ko empêcher, parce que arrière yi ñu si def nii dañ ko dugal si paiement bi ma war a fay. Waaw, même ay analyse yi ma fa waroon a def awma. Bu ñu waree analyse, ma ne leen awma, ñu ne naa dem ci kees gi ñu bind ko. Moo waral ñu di ko def ci ordonnance yi, dañ ko siy dugalaale, moo waral 400 000 yi. Waaw, ndax buñ defee analyse, ma ne leen yoruma xaalis. Su ma wootee fii ñu ne ñoom yoruñu, ma ne la ah man yoruma, ñu ne kon defal demal ci kees gi ñu bindal la. Moo waral arrière yi, paiement yi ñu def ci ordonnance yi. Loolu la. Ordonnance yaa ngi moom, dama jënd jënd ba sonn, samay mbokk jënd ba sonn. Moom ku def scanner ñetti yoon 110 000, xam nga ne metti na. Wëlbatiku lii yëpp dal sa kaw chaque jour ak ordonnance, analyse, rajo.
Génne daaw rek defaat na scanner, defaat na scanner, def na analyse, defaat na rajo pour dënn bi. Waaw, lii yëpp daal wax dëgg Yàlla ay ndimbalu doomu aadama rek ñoo ma si doon fekk see. Dëkkandoo yi tamit lu ñu am ñëw indi, samay mbokk yónnee ma ko hôpital. Moo tax daal lii yëpp mu am ko sax si ordonnance. Waaw, ndax am na sachet yuñ ko doon defal alimentation, paquet bi mu ngi jar 25 000, mu jënd si ñett. Loolu moo nekkoon alimentation pour lekk, ndax mënagul woon lekk. Dañ ko sonde woon raakool mu jaar si bakken bi, mu seringue lañ daan nattee lekk bi, mais mënul woon lekk nag yenn aliment yi, moo taxoon ñu doon ko defal sachet yooyu.
Kon gars yi, defe naa ñoo ko déggandoo yi xam ne waajuru xale bi tëdd moo ko wax. Macha Allah, du nekk na lu doy waar, nekk na lu doy waaram tamit aussi. Ñu ngi leen ñu ñaan rek, yéen ñi di jàppale, yéen ñi autorité yëpp, ñu ngi Sadio mi ngi leen ñu oolu, yéen ñëpp nga ñëw jàppale ko si doomam bi. Man moom du ma ko waxul sax, man maa ko far waa Arafat. Waa Arafat ne xale bu mën jàngale woon, xale bu góorgóorlu woon si bëgg yaayam, bëgg ñëpp, xale bu amoon yar la ndeysaan. Kon boog ñuy woot ñëpp, ku si mën jàppale nga jàpp si, yaa xam sa doole, yaa xam ak noo si mënti jàppee rek, bëgg na nga jàppee noonu. Xale bi nag instant bi bëgg na tan, am na tan, bëgg na carrément ku ko jàppale, bëgg na carrément, ndax am na tan mooy li mu mënoon, li mu mënul woon lépp mi ngi sant Yàlla, mi ngi koy mën nànk-nànk, mais daal bëgg nañ ku ñu jàppale te Yàlla tax, bëgg nañ lool ku ñu jàppale. Sadio, ñu bàyyi la rek nga daal di wax sa dernier moo wax ñan nga xam ne.
Waaw, man maa ngi oo Ismaïla Madior Fall. Gannaaw ba moom moo dëkk suñu koñ en face tout près. Demoon naa fa nag, mais taxul Yàlla sottal samay mbir. Di oo Arona Sarr, di oo Lamine Diop. Lamine Diop sax jot na see def, ma koy sant di ko gërëm. Di oo ñëpp, bàyyuma kenn, muy góor jigéen, koo xam ne yaa ngi def social te mën a dimbali waate, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla yonente bi, jëmmi Seydina Muhammad, ku ma dimbali sama doom ji, ndax doom ju ma bëgg la, tey teel na maa yërëm, ndax kiy jàngi ñëw na yaay indi ma def lii, kooku yërëm na la. Mu sawaroon nag, bëggul dara lu mën a xari. Bu ma daawul yor xaalisu ndékki sax mu yaa ak yaay garaaw bàyyi ñu toog noonu. Kon doom bu am yërmande la. Maa ngi woo ñëpp, bàyyuma kenn, góor jigéen, koo xam ne mën na ma jàppale te Yàlla tax, maa ngi lay ñaan nga jàppale ma, ndax sonn naa. Sama parent bu góor bëgg na def mais manu. Waaw, di ñaan rek ku ma jàppale te Yàlla tax ma faj sama doom, ndax mënatuma liggéey, maa ngi toog si moom, maa ngi toog si moom guddi ak bëccëg, mënatuma dem fenn. Waaw, di wane nag may woo ñëw rek ñëpp rek, ku si mën a jàpp te Yàlla tax nga jàpp si, loolu rek lay ñaan te Yàlla rek tax. Ma lay gërëm yow Boubacar bu baax, ndax bi nga jëkkee gis kii bi vidéo bi, danga maa woo, danga woo Amori soxla ma intervenir pour man, yow nga ñëw. Ma ne la loolu de dama si sawar, ndax man ku ma dimbali ma faj sama doom rek laa bëgg, bañu ma feeñ tele, man na sama doom wér, ndax si ngay gisee ñu baax ñi la mën a jàppale. Waaw, ma lay gërëm di la sant, di gërëm sa caméraman bi nga àndal, di wax ne mënoon na la see bañ a fekk, ndax yaa ngi dëkk Colobane, ma dëkk Arafat, mais ba nga ko yëgee ci sens nga si def ay jéego. Ma lay ñaanal yàq nga àndal seen liggéey bi yàlla na yokk, yàlla nga si am ay ndami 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 ndam si barke Seydina Mohamed. Ndax boo doon kaneen mën nga ko yemale sa koñ, wala loo si am nga teel ko sa bopp, mais defoo ko. Depuis nga gis vidéo ba léegi toogoo. Di la ñaanal gudd fan ak wér ak ki nga àndal, di ñaan seen liggéey yàlla na yokk ci barke Seydina. Jërëjëf, merci beaucoup. Sama mag ji taxaw, sama mag la Noga, ñoo bokk ndey ak baay, ñaar kese lañ. Suñu yaay ñun ñaar kese la am, amuñu góor amuñu jigéen. Fu ma teg sama tànk teg na fa tànkam, fu ma sonn sonn na fa. Di gërëm sama ndijaay ab dugay ak jabaram su koy, ndax barka démb dañ doon dem ci maam yi mu mitti lool, ñoom rek ñoo taxale li ñu am jox ma, ma yóbbu defaral ka. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay ci barke Serigne Babacar Sy. Jërëjëf.
Waaw, kon gars yi, suñu mbokk internet, affaire yi mi ngi noonu, noonu la demee. Sadio nag mi ngi oo ñëpp, Du limee day jum, oo na ñëpp ñëpp koo xamante ne képp ki ñuy dox ci wàllu social rek ñu ngi lay oo. Lii nag metti na, am ñoo xamante ne duñu lekkee, ñii amuñu lekk, ñii duñu tëddee nelaw, ñii duñu tëdd. Aduna noonu la demee, aduna talente rek a fi nekk. Mais ñi ngi ñaan ñëpp, ñi ngi tàll ñëpp loxo ñu ñëw dimbali kii nga xamante ne mooy Sadio, li ko dal ci doomam. Doom ji nag bëgg na jóg, moom mu malade bi moom gën a bëgg a jóg, waaw, bëgg na tane tamit. Ñu ngi ñaan ñëpp, képp ku si jàpp rek, incha Allah ñu ngi lay ñaan nga ñëw jàpp si, ndax lii nekk na loo xamante ne carrément warul xaar. Kon boog lii daal lañ indi loon suñuy mbokk internetu Rio Plus, ñu daal di jox dig daje ba beneen yoon rek seen benn émission sociale.